Aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nii ñu fi teew ñëpp, di góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di jiital ci suñu nuyoo suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Yal na ko Yàlla aar, sàmm ko, làq ko fu loxo yàq yeggul. Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Mu mel ni soxna Xadi Sarr moo ñuy ñëwal defal ñu thème. Thème bi nag mu porté ci wàllum jigéen. Balaa soxna Xadi Sarr di ñëw ci thème bi, ci thèmam, ñu wax ci tuuti, ñu wax ci lu maam Cheikh bu Sëriñ Moustapha Sy waxoon. Maam Cheikh dafa wax ni Yàlla suñu borom dafa wóolu jigéen mu ñëw, mu ni ko dama am projet, soxla ku am efficacité ak polyvalence pour mën uuf liggéey bi, ndax entreprise bu Yàlla suñu borom bi di bindee nit, góor fonctionnaire la fa, jigéen ak actionnaire la fa. Kon jigéen moo ëpp responsabilité góor ci suñu société bi ñu nekk. Kon soxna Xadi, bu ko defee, soxna Xadi, kan mooy, ana kan mooy jigéen? Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey loolu lañu indi woon. Aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nii ñu fi teew ñëpp, di góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di jiital ci suñu nuyoo suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Yal na ko Yàlla aar, sàmm ko, làq ko fu loxo yàq yeggul. Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Mu mel ni soxna Xadi Sarr moo ñuy ñëwal defal ñu thème. Thème bi nag mu porté ci wàllum jigéen. Balaa soxna Xadi Sarr di ñëw ci thème bi, ci thèmam, ñu wax ci tuuti, ñu wax ci lu maam Cheikh bu Sëriñ Moustapha Sy waxoon. Maam Cheikh dafa wax ni Yàlla suñu borom dafa wóolu jigéen mu ñëw, mu ni ko dama am projet, soxla ku am efficacité ak polyvalence pour mën uuf liggéey bi, ndax entreprise bu Yàlla suñu borom bi di bindee nit, góor fonctionnaire la fa, jigéen ak actionnaire la fa. Kon jigéen moo ëpp responsabilité góor ci suñu société bi ñu nekk. Kon soxna Xadi, bu ko defee, soxna Xadi, kan mooy, ana kan mooy jigéen? Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey loolu lañu indi woon.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ñu fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal, di jiital ci suñu nuyoo a Cheikh a Seydil Mouhamadul Moustapha Sy, di ñaan Yàlla na Yàlla mottali yéeneem, dugal ñu ci biir kaaraangeem, di ñaanal maam Cheikh suñu capitaine, Yàlla mottali yéeneem ci ndaw ñi, Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, làqal ñu ko fu loxo yàqkat dul àgg. Soxna Rama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di tontu ci question bi ñu wax mu jëm ci mbirum jigéen. Kon dañuy dellu ci aaya bi Yàlla wàcce woon ci jigéen sa suuratul nisaay: yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxidatin Wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yàlla moo ñu sàkkal place te tabaxaguñu, mu jox ñu responsabilité te liggéeyaguñu, mu évaluer ñu te jëflanteeguñu. Kon ñu waxtaan ci jigéen. Ndax jigéen mooy atelier bi Yàlla suñu Borom di bindee nit. Kon jigéen mooy ëmb, mooy nàmpal, mooy yar. Kon jigéen jar na waajal pour mu xam mooy kan ak lan moo koy xaar. Waajal bi war a commencer ci kër gi mu dëkk balaa dem ca péncam. Moo tax Seydina Aliyun di wax ne nga yaral ko benn jigéen moo ko gënal nga yaral ko 10 góor. Ñu war ko waajal ci digganteem ak boroomam pour mu xam ki ko bind mooy kan, bàyyi ko xel waxtu wu ne pour léppam barkeel. Maanaam jullit bu jigéen dafa am code, te code bi du ay chiffre, ay melokaan yu yiw la, ay melokaan yu yiw la, ay kàddu yu yiw la, ay jëflante yu yiw la. Ndax ci sa comportement bu yiw, sa col bu yiw ak sa kàddu bu yiw, ci la ñuy xamee ni mat nga yonant bi njaboot, mat nga Yàlla jaam. Dafa am benn philosophe bu wax ni la femme est-elle la compagne de l'homme ou la mère de l'humanité? Waaye jigéen bu xamee mooy kan, c'est la mère de l'humanité. Serigne Moustapha Sy wax ne ñaar moo am: mënoo yar nit ki te yar woo, mënoo jàngal nit ki te jàngoo. Al ummu madrasa, yaay mooy école bu njëkk. Kon yar ak jàng farata la ci ñëpp, rawatina moom jigéen. Suñu capitaine wax ne jigéen bu jàngee xam, génération mën a jag, te génération bu jagee, pénc mën a jag. Kon jigéen bu xamulee, génération du jag, pénc du jag. Sëriñ Moustapha Sy wax ne jigéen war nañ ko waajal ba dundam du nekk ay tànn béer, ay tuuru mbaxal wala fecc sabar. Ndax bu dee caaxaan rek, Raabiatul Adawi moo ko dàqoon, kon amul njariñ. Ndax jigéen dafa war a nekk modèle, nekk royuwaay fu mu mënti nekk. Moo tax ñu ñuy royloo ñii. Maam Roqaya Njaay mi jur Sëriñ Babacar Sy ak Maam Astu Kan mi jur Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak Maam Sofietu Dem mi jur Sëriñ Moustapha. Lii yëpp day dellu ci li Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon. Mu ne si l'islam devait reposer sur d'autres principes alors que c'est de la culture, il appartiendrait à la jeunesse de tout mettre en œuvre pour cueillir les fruits de la culture. Elle pourrait même, si elle ne comprenait pas l'arabe, se faire traduire ses principes à sa langue propre.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ñu fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal. Di jiital ci suñu nuyoo a Cheikh a Seydil Mouhamadul Moustapha Sy, di ñaan yal na Yàlla mottali yéeneem, dugal ñu ci biir kaaraangeem. Di ñaanal Maam Cheikh suñu capitaine, Yàlla mottali yéeneem ci ndaw ñi, Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, làqal ñu ko fu loxo yàqkat dul àgg. Soxna Rama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di tontu ci question bi ñu wax mu jëm ci mbirum jigéen. Kon dañuy dellu ci aaya bi Yàlla wàcce woon ci jigéen sa suuratul Nisaa: Yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yàlla moo ñu sàkkal place te tabaxaguñu, mu jox ñu responsabilité te liggéeyaguñu, mu évaluer ñu te jëflanteeguñu. Kon ñu waxtaan ci jigéen. Ndax jigéen mooy atelier bi Yàlla suñu Borom di binde nit. Kon jigéen mooy ëmb, mooy nàmpal, mooy yar. Kon jigéen jar na waajal pour mu xam mooy kan ak lan moo koy xaar. Waajal bi war a commencer ci kër gi mu dëkk balaa dem ca péncam. Moo tax Seydina Aliyun di wax ne nga yaral ko benn jigéen moo ko gënal nga yaral ko 10 góor. Ñu war ko waajal ci digganteem ak boroomam pour mu xam ki ko bind mooy kan, bàyyi ko xel waxtu wu ne pour léppam barkeel. Maanaam jullit bu jigéen dafa am code, te code bi du ay chiffre, ay melokaan yu yiw la, ay melokaan yu yiw la, ay kàddu yu yiw la, ay jëflante yu yiw la. Ndax si sa comportement bu yiw, sa col bu yiw ak sa kàddu bu yiw, ci la ñuy xamee ni mat nga yonant bi njaboot, mat nga Yàlla jaam. Dafa am benn philosophe bu wax ni la femme est-elle la compagne de l'homme ou la mère de l'humanité? Waaye jigéen bu xamee mooy kan, c'est la mère de l'humanité. Serigne Moustapha Sy wax ne ñaar moo am: mënoo yar nit ki te yar woo, mënoo jàngal nit ki te jàngoo. Al ummu madrasa, yaay mooy école bu njëkk. Kon yar ak jàng farata la ci ñëpp, rawatina moom jigéen. Suñu capitaine wax ne jigéen bu jàngee xam, génération mën a jag, te génération bu jagee, pénc mën a jag. Kon jigéen bu xamulee, génération du jag, pénc du jag. Sëriñ Moustapha Sy wax ne jigéen war nañ ko waajal ba dundam du nekk ay tànn biir, ay tuuru mbaxal wala fecc sabar. Ndax bu dee caaxaan rek, Rabiatul Adawi moo ko dàqoon, kon amul njariñ. Ndax jigéen dafa war a nekk modèle, nekk royuwaay fu mu mënti nekk. Moo tax ñu ñuy royloo ñii. Maam Roqaya Njaay mi jur Sëriñ Babacar Sy ak Maam Astu Kan mi jur Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak Maam Sofietu Dem mi jur Sëriñ Moustapha. Lii yëpp day dellu ci li Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon. Mu ne si l'islam devait reposer sur d'autres principes alors que ceux de la culture, il appartiendrait à la jeunesse de tout mettre en œuvre pour cueillir les fruits de la culture. Elle pourrait même, si elle ne comprenait pas l'arabe, se faire traduire ses principes à sa langue propre. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Soxna Xadi, yaakaar naa ni kàddu yi ñu fi indi am na solo lool sax, macha Allah, ci wàllum jigéen. Yaakaar naa ni tey si tey bu ñuy wax waxtaanu jigéen tey fii ba suba duñ fi jóge, ndax yaakaar naa ni tey suñu mbokku jigéen ñi jëlee nañ ci yow exemple, ndax liñ fi wax tey am na solo bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay remercier bu baax. Ñu jàll ci suñu dernier kàddu rek, ndax xam naa ni waxtu baa ñuy xoj. Soxna Xadi, suñu dernier kàddu rek.
Kon bu ko defee, mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen. Xanaa di dellu di ñaanal suñu kilifa ak Seydil Mouhamadul Moustapha Sy, Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, làqal ñu ko fu làq yi loxo yàqkat du egg. Xale yi ñoo taxaw léegi wax ko too toppal ndigalu Serigne Moustapha Sy soo bëggee doon responsable. Ñuy faral di dégg ñi suñu mag yi ñuy wax ne ki tax nga gënul ko, ki tax nga gën ko warul gën, soo ko bàyyee ki la warul gën dina la gën. Jërëjëf Serigne Moustapha Sy.
Macha Allah, macha Allah. Ñu ngi dolli santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal suñu sëriñ ki ñu fi tax a toog. Yaakaar naa ne bu ñu waxee le 10 juin rek, xel yëpp dañ dem ci sëñ Moustapha Sy. Yal na ko Yàlla sàmm, aar ko, làq ko fu loxo yàq yeggul, yàq yeggul. Yàlla aaral ñu ko bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Soxna Xadi, yaakaar naa ni kàddu yi ñu fi indi am na solo lool sax, macha Allah, ci wàllum jigéen. Yaakaar naa ni tey si tey bu ñuy wax waxtaanu jigéen tey fii ba suba duñ fi jóge, ndax yaakaar naa ni tey suñu mbokku jigéen ñi jëlee nañ ci yow exemple, ndax liñ fi wax tey am na solo bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay remercier bu baax. Ñu jàll ci suñu dernier kàddu rek, ndax xam naa ni waxtu baa ñuy xoj. Soxna Xadi, suñu dernier kàddu rek.
Kon bu ko defee, mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen. Xanaa di dellu di ñaanal suñu kilifa ak Seydil Mouhamadul Moustapha Sy, Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, làqal ñu ko fu làq yi loxo yàqkat du egg. Xale yi ñoo taxaw léegi wax ko too toppal ndigalu Serigne Moustapha Sy soo bëggee doon responsable. Ñuy faral di dégg ñi suñu mag yi ñuy wax ne ki tax nga gënul ko, ki tax nga gën ko warul gën, soo ko bàyyee ki la warul gën dina la gën. Jërëjëf Serigne Moustapha Sy.
Macha Allah, macha Allah. Ñu ngi dolli santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal suñu sëriñ ki ñu fi tax a toog. Yaakaar naa ne bu ñu waxee le 10 juin rek, xel yëpp dañ dem ci sëñ Moustapha Sy. Yal na ko Yàlla sàmm, aar ko, làq ko fu loxo yàq yeggul, yàq yeggul. Yàlla aaral ñu ko bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñaaw bu dee daaw ñu ñaaw, sunu yéene mooy noot yow ba fa Maam Xalifa. Way wi de ñu la way, wayandoo taxul li ci sunu xol yee nu sonal suñu way la ko. Bu dee naaj ñu ñëw, bu dee taw ñu ñëw, sunu yéene mooy noot yow ba fa Maam Xalifa.